الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi ñuy topp ci Riyadu Salihin ci Al Misbah TV, ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq àdduna ak àllaaxira. Di ñaan Yàlla it sunu vidéo bi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci afiya. Lu yomb Yàlla la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi nekkoon ci buntu bi ñu war a tàmbali tey, muy baabu al istiqaama, muy buntu taxaw ne coow ci yoon wi nga xamante ni mooy yoonu njub, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala digle. Sunu borom nee na fastaqim kama umirt, jubal comme ni ma la ko digalee. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ni bokk na ci laaye yi ma bejjaawloo fekk sama bejjaaw jotul, laaye bi ci la bokk, ndax Yàlla daf ma ne jubal comme ni ma la ko digalee. Xam ni ndigalu sunu borom tabaraka wa taala bokk na ci li bejjaawloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sunu borom wane na ni ñooñu nga xam ni ñoom la Yàlla wërsëgal ab njub ba dee fekk leen ci, noflaay rek lañu gis ci kanam. Sunu borom ne na inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu. Yàlla nee na ñi nga xam ni nee na ñooy Yàllaay seen borom, ginnaaw gi ñu sax ci ba dee dikkal leen, malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom di leen xibaare li ni ne amuñu lu ñu tiit, amuñu lu ñu ragal, ndax wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, aljanna biñ leen waajalaloon, bég leen, tey di ngeen ci dugg. Nahnu awliyaaukum, ñun ñii di malaayka yii di leen teeru di leen tatagal, seen àndandoo lañu woon démb ci àdduna, wa fil axirati ak tey fii ci àllaaxira. Walakum fiiha ma tashtahi anfusukum, tey de lépp lu seen bakkan bëgg di ngeen ko fi fekk. Walakum fiiha ma taddaun, loo leen préféré it mi ngi fi. Nuzulan, man wàccuwaay la, wàccaay la woo xam ne Yàlla wàccee na leen ko. Yàlla moom nga xam ne mooy min ghafuri rahim, mooy kiy jéggale, mooy kiy yërëme. Sunu borom dellu waxaat ni inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Nee na ñi ne ñoom de Yàllaay seen borom, ñu sax ci ba dee dikkal leen, yor pas-pas bu wér ak ay jaamu Yàlla yu dëppook sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne ñooñu amuñu lu ñu tiit, amuñu lu ñu jàq, ndax jàmm rek la ñu am ci àdduna ak àllaaxira. Sunu borom ne ulaika asxaabul jannati xaalidina fiha jazaan bima kaanu yaamaluun. Yàlla ne ñii de ñooy waa aljanna. Yàlla ne ne lii mooy payu képp koo xamante ni yaa ngi doon jëf lu dëppoog li nga xamante ni moom laa bëgg man borom bi subhanahu wa taala. Xadis bi njëkk ci bunt bi, xadisu Abi Amrin, ñu ne Amrata Sufyaan ibn Abdillah radiyallahu anhu, nee nañ noonu la tudd. Xultu, mu ne dama dikk laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa rasulallah, qul lii fi lislaam xawlan laa asalu anhu ahadan gayrak. Yow ndawal Yàlla bi, dama bëgg nga wax ma ci lislaam loo xam ni duma ko laaj keneen ku dubul yow. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul, àddul ci sa làmmil nga wax ni amantu billah, gëm naa Yàlla, summa staqim, te nga sax ci sa pas-pas ak ci say jëf ba keroog ngay dajeeg sa borom tabaraka wa taala. Kon nga gis ni istiqaama, yonent saa sallam daf ko tontu tontu bu gàtt, qul amantu billah Summa staqim. Waxal ni gëm naa Yàlla te nga sax ci dàkk ba dee di la dikkal fekk nga nekk ci anam boobu. Abu Hurayra nettali radiyallahu anhu nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaaribu wa saddidu waalamu annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amalih. Qaalu wala anta ya rasulallah? Qaala wala ana illa an yatagammadani allahu bi rahmatin min wa fadl. Rawahu Muslim. Abu Hurayra dafa jëlee ci yonent saa sallam, yonent bi di digle ne xaaribu wa saddidu, na ngeen soobu joyanti seen bopp, jubbanti seen bopp, te xam ni kenn ci yéen du mucc ci sababu ay jëfam yu baax rekk. Qaalu, saxaaba yi ne ko ah, ba ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu leen ba ci man mii, lu dul ni Yàlla daf ma muur ak li nga xamante ni mooy yërmandeem bu mu bàyyeekoo ci moom. Wan la ni jëf rek doyul, waaye mbaaxu Yàlla bu ci fekk siwul, kon su boobaa say jëf du la doy. Moo tax mu ne bu dul woon yërmande Yàlla bu bàyyee ko ci moom, kon samay jëf rek du doy sëkk ci ma mën a mucc. Boroom xam-xam yi dañu wax ni istiqaama maanaam mooy luzumu taatillah, mooy takkook jaamu Yàlla yi, lépp luy jaamu Yàlla nga takkook moom, fas yéene ko bañ a bàyyi mukk. Ñenn ñi nee nañ waxiya min jawaami il kalim, mooy mën a tënk ay wax. Waxiya nizaamul umuur, nee nañu moom mooy li nga xamante ni mooy organiser bépp mbir boo xamante ni daf la amal njëriñu tey ak ëllëg. Mu ne wa billahi tawfiq, ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq, boole ñu ci ñi nga xam ni dañu am istiqaama, mooy sax ci yoonu siraatal mustaqim ba keroog ñu wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Ñi ngi ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñooy suivre Al Misbah TV, Yàlla defal leen jàmm fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu réew, def ci jàmm. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci yoonu siraatal mustaqim ba keroog ñuy dajeek moom, fekk mi ngi ñuy yërëm moom borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل